Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Jërë ngeen jëf ci sikkar su dund soos doyal lu ñu, waaye waxtu wi dafa mel ni mu ngi dem, mu ngi guddi, waaye ñu bëgg a course ak waxtu wi rek moo tax ñu bëgg a tàmbali. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi ronu tànt bu tedd bi ci dëkk bu tedd bi ci weeru Shaaban bu tedd bi ci xew-xew bu tedd bu màgg bi di ziyaara Maam Ahmed Boucar. Di leen ziyaara, di leen ndokkeel, waaye di jiital ci loolu lépp xalifa Cheikh Ahmed Boucar ibnu Alxaaji Cheikh Satou ibnu Maam ibnu Seyd Ahmed Boucar, di suñu baay, di suñu xalifa, mu ngi nii teew ci tant bi, ñu koy tatagal, di ko nuyu, di ko ziyaar, di ko ndokkeel, ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko ci kanam mbooloo mu ànd ak wér ak ndimbal ak sag ak ndam. Di nuyu tamit kilifa yu tedd yi mu feggoog yépp, ñu feggoog ay rakkam, feggoog ay doomam ak i jarbaatam ak ay sëtam, waaye feggoo surtout ak muxaddam yi ak magi taalibe yi ak mbokki taalibe yi ak xarit yi ak soppe yi wala yépp, feggoo ak sëriñ su tedd si bàyyeekoo Medina Baye. Ñu ngi tatagal Cheikh Alhaaj Mouhamad Zeynab mu jàll, Cheikh Alhaaj Mouhamad Zeynab ibnu Mawlana Cheikh Serigne Mbaye moo yegg si noonu di dugg fi Ànd ak doomam Mouhamad Thani, waaye fekk fi Hasan suñu maam Baye Limaan ak Cheikh Ibrahim mu suñu Baye Mbay mu Cheikh al Alaama Cheikh Mouhamad Zeynab ak mbokk yu tedd yi nga xam ne rot si nañ fi bàyyeekoo ci pays bu tedd bi di pays Mawlana Cheikh Ibrahim, ñëw ci pays bi nga xam ne moom it mooy pays bañ jugee rek, benn pays bi la. Alxaaj Mouhamadul Moustapha suñu baay Alxaaj Omar ibn Mawlana Cheikh Alxaaj Maabud rahimallahu sallam baraka fil xalaf. Feggoo itam ak suñu mag beneen di beneen doomam di ndimbalam di Ustaaz al Kabir al Allaama al Baaxis Cheikh Aboubacrin, di rak ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne wax naa ne moom itam ñëpp xam nañ taxawaayam ci xam-xam ak ci pays Tayba bii. Borom dëkk gis nañ ko fi, Cheikh Mouhamadul Moustapha Ñang, moom mooy dalal gan yi. Mu ngi nii teew pour teertu gan yi, dalal leen. Suñ mag Oustaz Baye Ñang mu ngi fi, waaye al allaama al kabir suñu oustaz, suñu mag, di représentant wu xalifa bi ca Dakar, jiite coordination bi nga xam ne seen liggéey ci pays bi umput kenn, ñëpp gis nañ ko, ñëpp rafetlu nañ ko, muy al allaama Cheikh Omar Bale Ndiaye. Gis nañ mu ngi fi, ñu koy tatagal di rafetlu bu baax a baax a baax liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéey pays bi, ànd ak équipe bu mag bi mu ci ànd ak yëpp, mbokk yeeg xarit yi mu ci soppe yi mu ci ànd ak yëpp. Muxaddam Daawuda Jóob bokk ba Canaba, waaye Yàlla def mu tànn Mawlana Cheikh Ibrahim muy buntam, di sëriñam, di muqaddam ci pays bi, di ci liggéey liggéey bu rëy, bàyyeekoo na ba Canaba ñëw teew. Yaakaar naa moom du fi gan, miin nañ ko ci jotaay bi, muy ànd ak suñu mbokku, suñu mag Xaaji Sall. Yàgg naa yàgg jotaay bi, miin na ko, ñu ngi koy tatagal, di tatagal muqaddam yi. Ñu fàttewuñu al allaama suñu baay Alxaaji Omar Sakho, bàyyee ko ba Kër Soose, ñëw wéttali si xalifa bi ak njaboot bi, ni mu ko baaxoo ci at yu limu daan ko def ci kanami suñu baay Alxaaji Roqi Ñang rahmatullahi alayhi. Miin nañ sax mu fi jël kàddu. Kon alaama Cheikh Omar Sakho, ñu ngi lay tatagal ci sa kër, ci sa biiri mbokk ak say njaboot. Fàttewuñu suñu mag al imam Cheikh Omar Ibnu Cheikh Alxaaji Roqi Ñang, di koo xam ne jàmbaar la moom it lool ci lii ci kër maamam bii. Waxtu bu nekk mu solal sol dàllam di doxal kër gi soxla yoo xam ne soxla yu yitteel kër gi la, moom it teew na. Mbokk yi yëpp daal ci gàttal teew nañu. Al muhaadir suñu rakk mufassir al alim Cheikh Ahmed Boucar si Baye Alxaaji Roqi mi ñu war a defal waxtaan ci kanam tuuti teew na. Gis nañ daal ñëpp, xam naa dañuy jukkeegul ñooñu ñëw ba ubbi alquran soog a ñëw ci incha allahu ñi ci des. Desiru Ñang ñu ngi koy tatagal ak suñu mu nga ànd ak suñu jarbaat Cheikh Abdullahi Cheikh Mouhamadou Nour mu Cheikh Ibrahim Niass, gis nañ ko ñëw, mu ñëw teew tey. Cheikh Abdullahi ak Nazir teewee fii Teewin boo xam ne beneen teewin la, ndax guddi gi Cheikh Mouhamad Nazir dañ ko ko cërale, ñu teew fii ngir ñu fi daan teewee, waaye teew fii ngir ne guddi gi ñoom ñoo ko moom. Gis nañ tamit mbokk mi ñu ànd ak muy Fodé, ku ko xam-xam ko ci kër Cheikh Nazir, ñu lay tatagal ñoom ñëpp. Fàttewuñu al muqaddam Mbaye Gueye, fàttewuñu ñëpp daal. Ci Alxaaj Mouhamad Zeynab, maa ngi ko doon tatagal bi muy dugg si mu Cheikh Maam Serigne Mbaye, ñëw na taaral jotaay bi, yokk ko barke. Kon daje bi dañ koy ubbi ci alxuraan balaa ñoo ñëw ci waxtaan wi. Ki ñuy ubbi jotaay bi ci alxuraan, ni ko pay bi baaxoo, jotaay pay bi lu mu xat xat xat, alxuraan a koy ubbi. Dañuy wax ne oto lu mu xat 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 ak lu chauffeur ba yàkkamti yàkkamti, ñaar xaj na ca. Boo koy wax chauffeur bi dana la déglu, muy yegg leen ak jàmm ak nuyu leen ma mbokk yi, ngeen àggee ngeen nuyu ñu mbokk yi. Lu oto xat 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 xat, loola xaj. Suñu rakk Cheikh al Islam mu ngi fi, ñu koy tatagal moom it. Al alam imam Cheikh Omar moom ngeen gis noonu mu dugg si jëm ci baayam xalifa bi di ko nuyu, muy suñ jàmbaar jooju nga xam ne wax naa leen léegi ne mu ngi taxaw kër gi taxawaay bu rëy rëy rëy. Ñu ñaan Yàlla loolu yàgg te yàggee ci kaw wér ak dolleeku jàmm, dolleeku ndimbal. Kon suñ doom baaba Papa Cheikh di doom ci suñu mag Maam Ñang moo ñuy ubbil jotaay bi ci ayat min zikril hakim. Falyatafaddal mashkuran majuran. Ana Cheikh Baye, jegesil ñëw ubbi ñi ci alquran.
Man waxoon naa leen ko de, waxoon naa leen ko de.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Man ñëw naa fi ñaari yoon, fekkuma fi kenn.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Macha Allah, ahsanta, ahsanallahu ilayk. Yal na Yàlla saxaar alquran ji ci dënn bi, dolli koo barkeel, teg ci xam-xam bu barkeel buy jëriñ te mottali saw yoon, nga àgg ba mën a jëriñ, continuer di jëriñ xeet bi, incha Allah. Ñu ñëpp ñu fekkee ko te jëriñu ci. Ñu ngi sës ci kàddu chef de village, muy Cheikh Mouhamed Moustapha, nga xam ne mooy borom dëkk, ni ma ko waxee sànq, mooy dalal gan yi, di koo xam ne moom wax dëgg Yàlla mu ngi taxawu dëkk bi. Biñ ko ko dénkee léegi, gis nañ ne jéego naag moom dëkk bi jéego yoo xam ne jéego yu sore sore la. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla da dolli ko wattu, guddal fanam te dolli ko ndimbal. Kon Cheikh Moustapha, kàddu gi ci yow la jëm si. Ñu ngi la ñaanal Yàlla tawfiq kal aada. Bu ko defee ñuy sàkku ci Cheikh Moustapha, comme moom mooy borom dëkk, mooy dalal gan yi, mu présenté ñi nga xam ne ñoo fi teewal état bi, te muy délégation officielle bi, mu présenté ñu leen, tatagal leen. Xam naa bàyyi na ko xel sax, waaye zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin, daal bu buntu fàttali rek la. Kon Cheikh Moustapha, tafaddal mashkuran majura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعطف بنظرة تأتي لنا بسبب. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sëriñ bi, ñi ngi lay nuyu, ñi ngi lay siyaara, ñi ngi lay wàccee sa wàccuwaay, ñi ngi nuyu say notable, di nuyu sa porte-parole, di nuyu sa imam, di nuyu mboolem dëkk bi, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko ca xadara ba, di ci jiital Sayyidi Mawlaaya xaadimul xadara, xalifatu saaxibul faydatul ibrahimiya, di nuyu mboolem ña nga xam ne ñooy ay notabalam, al imaamul akbar wa naatiqu rasmiya Mouhamad Mahi Ali Cissé, di nuyu mboolem say muqaddam, ak say taalibe, di leen tatagal, di leen dalal fii ci Taïba Niangène, comme ni nga xamee ne mooy aada fii depuis tey maam ak baay ak ba tey. Di nuyu délégation gouvernement bi, di ci jiital sous-préfet bi nga xam ne doom la ci kër gi, kenn la fi. Te loolu yaakaar naa xalifa bi xam na ko, waa dëkk bi xam nañ ko, ñu aju tey bi xam nañ ko. Duma dem ci gërëm ko di ko sant, loolu am na ku ko war a def, mooy naati rasmi, porte parole bi, loolu du ma ca dugg. Waaye dinañ ko nuyu, nuyu waman maahu. Ñu ngi ànd ak monsieur le maire bu Ndiédieng, ñu ngi koy nuyu, di nuyu seeni collaborateur, seen adjoint ak ñi leen di jàppale ñëpp. Suñu ko nuyoo, nuyu nañ préfet yi, di ko faree kaw, ñi ko faree kaw ak ñi ko faree suuf, di ko dalee ci, ndax nuyoo xam ma ngay yéegee, ma ngay yéeg jëm ci préfet département ñi, di ko gërëm bu baax ci CDD bi nga xam ne accordé nañu ko ci gannaaw CRD bi nga xam ne mi ngi amee ci liggéeyu sous-préfet bi nga xam ne moo toog tey. Di nuyu gouverneur de la région, di ñaan bés dana ñëw mu accueillir ni moom itam ci CRD. Noonu la ñuy yéegee ca kaw nuyu bi nga xam ne mooy bàyyi njaboot yi, muy président de la République, ñu ngi koy nuyu. Kon nuyu nañ gouvernement bi ak képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci ronam ba léegi. Sous-préfet yi, bu ñu leen waxee, dafa am ñu leen représenté, mooy chef de village, ñu ngi leen di nuyu. Sama baay ñu ngi xamal ne kon ki fi toog représenté état, maanaam ñu ngi lay wax ne liggéeyam rafet na, macha Allah, muy monsieur Babacar Kébé. Naka noonu suñu maire, liggéeyam rafet na, dana am ku ca dem ku koo xam dina dugg wax la bilan yi, muy monsieur Abdoul Aziz, docteur Abdoul Aziz Mbodj, ak ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale. Loolu mooy kàddu yi ñu ngeen di dalal fii jàmm ji Taïba Niangène, naa leen agsi leen, marhaban bikum, ahlan wa sahlan, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi jéggalu lépp lu ci juum, suñu matadi la, suñu ñàkk a xam la, lépp lu ci man dimbalal Yàlla la. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. Jërëjëf borom dëkk. Xayrul kalaami maa qalla wa dalla wa lam yumalla. Kàddu yi, macha Allah, gàtt na waaye gudd na ci wàllu maanaa, tënk na li mu war a tënk yépp. Kon yow it ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, dina ñaanal Yàlla mu dolli la ndimbal, dolli la tawfiq. Ñu ngi tatagal ba tey gan yu tedd yi nga xam ne ñu ngi yegsi ci jotaay bi, di ko yokku taar, di ko yokku barke. Am na ñu ci tuddoon, waaye am na ñu tuddagul. Bokk na ci Cheikh Seydi Ali Ibnu Xalifa Cheikh Ahmed Dame Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, teew na léegi, yegsi na ci jotaay bi, ñu ngi koy tatagal di bég ci teewaayam. Ku ne xam ne ne démb la woon ziyaara Cheikh Ahmed Dame ca Mbiteen. Tey jii bési noppalu la woon ci ñi demee ni ñoom, waaye xam bu mu xam ne fii ak fële yëpp benn la, ziyaara bee ak ziyaara bi benn yëpp ñoo yem ci moom, ndax diggante Cheikh Ahmed Dame ak Taïba Niangène yaakaar naa ne diggante la boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Waxuma sax doomi Mawlana Cheikh Ibrahim yëpp seen diggante ak Taïba, waaye moom da caa raw. Kon Seydi Ali, ñu ngi lay tatagal bu baax, gannaaw bu ñu la ndokkeelee ci ziyaara bi ngeen génnee, ndokkeel ci Seydi Mouhamed ak njaboot gi yëpp ak pays bi yëpp. Suñ mag Baye Ñang, mooy Xaaj Baba Roqi Ñang, mu ngi teew moom it ci jotaay bi. Suñu mag Cheikh Hadi Ibrahima Ñang, di ku bëgg mbokk, ku am itte ci defar bokk, du fi tardé dara, mbokk ci mbokk yi féete woo Dakar, waaye nekkal fa kër gi, nekkal fa mbokk yi nekkin bu rafet, boo ko fekk mu ngi ci du defar bokk.
Mu ngi nii teew ànd ak délégation boo xam ne dinañ ñëw ci ñoom léegi. Xam naa Muqaddam Mbaye Gueye di doom ci kër gi, ñëpp xam taxawaayam moom it ak liggéey bi muy liggéey ci faydu bi, mu ngi teew, ñu ngi koy tatagal ci këram. Di nuyu bokkam Imam Hassan, suñu nijaay Alxaaji Baram Ibnu Maam Cheikh Serigne Mbaye, moom it mu ngi fi teew di doom ci kër gi ci wàllu yëpp, macha Allah, wàllu Alaaji Baram, waaye ci wàllu suñu bàjjen Mame Astou, moom it ñu ngi koy tatagal, di tatagal ñëpp. Xam naa kon dañuy ñëw ci kàddu al muqaddam al allama Oustaz Omar Bale. Maire, est-ce que teew na? Waaw, dañuy jox monsieur le maire Abdou Aziz Mbodj, nga xam ne miin nañ ko ci jotaay bi, ñu bokk ak moom lépp, bokk ak moom pays bi, gis taxawaay bi mu am ci pays bi, waaye surtout ci Taïba Niangène. Dégg ngeen léegi borom dëkk Moustapha, Hadj Moustapha li seede yi nga xam ne seede na ko ci moom ak Babacar Kébé. Kon monsieur le maire Abdou Aziz Mbodj, yow la ñuy jox kàddu bi, nga tatagal bu baax, di bég ci teewaay bi bu baax a baax a baax. Kon kàddu gaa ngi nii ci sa loxo.
Bismillah, alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu gan ñi, waaye di nuyu bu baax di ziyaara xalifa bi. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di ko màggal ci ziyaara bi nga xamante ne moom moo ko moom, parce que ziyaara Taïba Niangène, xalifa bi moom moo ko moom, moom la ñuy ziyaara, moom la ñuy jébbal lépp. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, mënuñu leen lim, doomu bàyyi, setu bàyyi, muqaddam yi ak gan yi ak fépp fu ñu jógee, Ndakaaru ba ca ci bitim réew. Xam naa ne gan yi jóge nañ fa parce que Taïba Niangène moo bindoo noonu. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax. Borom dëkk, nuyu nañ la, nuyu nañ suñu baay Abdou Karim Niang, porte-parole. Bugguñu lim, waaye ñu ngi nuyu waa Taïba yëpp. Xanaa di wax ni tamit ñu ngi dalal gan ñi fi ñëw yëpp, parce que fii lañ ñëw ci suñu commune, commune Ndiédieng. Yéen di ñaanal ñëw ci jàmm, ziyaara ziyaara bu mat bu ñu nangu, te tamit ñu dellu ci jàmm ju mat boo xamante ne nii Yàlla may leen ñu mën a dellusiwaat déwén ànd ak yokkute, te Yàlla defal ñu jàmm ci suñu réew mi. Yaakaar naa daaw ñaanoon naa ko fi, neewoon nañ ñaanal réew mi ñu am jàmm, te tamit xam naa ne ñaan yooyu ñu ngi fi, parce que itam dina baaje, waaye li ñu gëm tamit nag mooy que dara jàmm rek la ñu am. Yàlla xëccoo bi bëri na, waaye Yàlla dañu tànnal ki nga xamante ne nii moom la nama tànn, waaye tam na gën ci réew mi. Bu gënee, bu ñëwee tamit ñu nangu rek comme nañ ñu ko digalee. Donc du ñu wóoroo ak suñu buur, parce que loolu mooy république. Ziyaara Taïba Niangène suñu ziyaara la, parce que fii lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ nekk taalibe. Bañ fay biñ fiy ñëw ci ziyaara bi, comme sama xale yee toll ci 11 at, xëy na noonu lañ toll. Donc du buntu kër gu ñuy duñ fi gan, donc ñun ñooy dalal gan yi. Fii lañ bokk, jaxasoo ak ñëpp. Li fi war taalibe yi, war waa Taïba, moo ñu fi war balaa ñuy nekk maire. Moo tax bu ñu nekkee maire yi tamit nag, bu ñu gërëmee, xëy na dañoo nekk ci li ñu war.
Parce que waa Taïba ku nekk yaa ngi def li nga mën, ñi mën tuuti ñu ngi def, ñi mën lu bëri ñu ngi def. Kon bu ñu nekkee maire, ñu mën ñoo tudd suñu baay, tudd suñuy waajur, xam ne ñoom ñëpp Taïba Niangène lañ bokk, ñu war a mën a góorgóorlu ci mbiru Taïba Niangène. Lépp luñ fi def xeeb nañ, bu ñu sañoon dara du manqué, bu ñu sañoon mu gën a baax, bu ñu sañoon nit ñi bu ñu ñëw du poussière du leen jàpp, raaraam bi daf war a jóge. Waaye nag dénk nañ leen ko parce que liñ gëm mooy que jëmm yu tedd yi fi nekk, ay waliyu fi daje, nañ ñu ñaanal mbaax, ñaanal ñu tawfiix ba yoon bii ñu jëlee bu ñu ñëw ziyaare déwén mu nekk roon bu ratax, yoon bu ratax boo xamante ne nii donc képp ñëw ne ah li kañ lañ ko ñu ne di nga moo Taïba Niangène la ko maire ba ñaan lool. Xalifa bi dénk nañ leen ko, dénk nañ la ko, dénk nañ ko kilifa yi ak li nga xamante ne soxla yu bëri yi nga xamante ne am nañ ko suñu commune bi, waaye tamit di leen di dénk tamit ñaanal réew mi. Su préfet ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko gërëm, parce que CLD bu ñu ko wax, parce que CLD day yombal liggéey organisation yu mel nii. Booy am ay gan yuy jóge fu nekk, autorité bi ñëw dajale gox ba, comité d'organisation ne leen lan ngeen soxla, mu dajale service technique yi, ñu leen lii lii leen soxla, ñu def circulaire. Daanaka bu circulaire bi xasee génn rek, ñun daanaka ñun maire dootuñu intervenir, comité bi la ñuy wax dañuy agir. Loolu moo ñu ko yombalal ci Taïba Niangène, yombalal ñu ko ci ziyaara bi ñu jógee ci Mbileen Abdou Démb. Préfet bu bees bi mu ñëwee tamit waa Taïba Niangène ñëwoon wax ñu ne dañoo bëgg CDD, ñu wax ko ko, mu yëgee ko ko, moom tamit mu yombal ko. CDD mooy préfet ji moom moo koy présider. Loolu Taïba Niangène am na ko ren jii, nga xamante ne cérémonie bi préparé gàmmu bi defeetuñ ko ci mairie Ndiédieng, mais ci Kaolack lañ ko defee, nga xamante ne pour mun a mobiliser service yëpp. Loolu nag ak lépp luñ ci mën a nekk, moom mii lañ koy gërëme. Moom nag autorité administrative la, waaye ñëpp xam nañ ne ab sëriñ la, donc xam naa ne moo ñu ëpp aliwa, moo ñu mag, xam naa ne jëmbut sax ab muqaddam la, waaye ñu ñaanal ko, dénk leen ko, Yàlla may ko mu am promotion. Donc nee nañ nag Ndiédieng ku fi jóge promotion lay am, waaye ñaanal ko mu am promotion bu mag boo xamante ne nii dina am solo lool, parce que si loolu yaakaar naa ne soxla nañ ko ci pays bi, ay taalibe pays bi ñu leen di fekk fu nekk, taalibe la, ñun ay taalibe la, ñaanal leen ñu am ay promotion yu gën a mag. Donc bu fi jógee mu dem nekk ministre wala mu nekk directeur de cabinet ministre, bu nekkee directeur de cabinet ministre bi yore courant, muy courant ñu ko fi képp kan moom ngay woon, dañ tey ngay dem ci moom mu régler problème. Loolu moom moo tax ñaanal taalibe, yaakaar naa loolu xalifa bi Cheikh Mahi ku ko dégg la. Donc loolu nag ñu ngi ñaan mbooloo bi ñu ñaanal ñu ci bu baax a baax. Donc ñu ngi gërëm ñëpp, di jégalu bu baax a baax, di ñaanal ñëpp ñu fekkee déwén ak déwén yu bëree bëri. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf monsieur le maire Abdoul Aziz Mbodj ci kàddu yu jotal yooyu. Dégg nañ ñaan yi nga ñaan, muy ñaan yow réew mi soxla ak li ngay sàkku ci xalifa bi ak kilifa yu tedd yi ñu ñaanal ko réew mi, te ñoom ci loolu lañ dëkk. Waaye dinañ ko gën a feddali ci jotaay bi nga xam ne jotaay bu am yaakaar la, ndax bërëb bi ak ñi dëkkee bërëb bi fi tëdd ak jamono bi nga xam ne ni ci la ñuy def ziyaara bi muy weeru Chaban, jamono bu tedd dajee ak bërëb bu tedd ak mbooloo mu tedd ak nit Yàlla, ay nit Yàlla ne ci biir. Kon loolu yaakaar la. Incha Allah xalifa bi dégg na ko, kilifa yi dégg nañ ko, porte-parole dina ci ñëw xam naa incha Allah. Wàllu yoon yi moom ñor na nit ñi lool, xam naa loolu porte-parole dina ci ñëw. Kon ñu continuer jox kàddu gi président fédération bi, Allaama al muqaddam Omar Bale Ndiaye, nga xam ne mooy représentant wu xalifa bi ca Dakar, ni ma ko waxee sànq, di liggéey liggéey bu rëy boo xam ne ñëpp teg nañ seen bët, ñëpp rafetlu nañ ko. Moom la ñuy bàyyee kàddu gi mu ñëw ñun ci liggéey boobu ak fi mu ci tollu ak jubluwaay yi nga xam ne am nañ ko ak naal yi nga xam ne nii ñu ngi ko dëgmal. Kon Allaama Oustaz Omar, Alkalimatu lakum, tafaddalu mashkurina, tafaddal mashkuran majuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا وأسوتنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Su doon bàyyi ba julli timis ba ay nodd. Est-ce que doo duñ bàyyi ba julli timis ba pare? Ñu nodd noonu. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا وأسوتنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ورضي الله عن القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم مولانا أبي العباس أحمد بن محمد بن السالم التيجاني رضي الله عنه وأرضاه، وعن جميع تلامذته وأصحابه وخلفائه، وخاصة منهم سر الكدم وفص الخدم شيخنا ومولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام الشيخ الحاج إبراهيم رضي الله تعالى عنه، وعن جميع أصحابه وتلامذته وتلامذة والده ووالدي تلامذته، وخاصة منهم الشيخ الأكبر والجد الأبر الشيخ أحمد بكار نينغ رضي الله تعالى عنه، وعن جميع أصحابه وخلفائه وذرياته ومريديه، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتينا بظفر. وبعد، فضيلة الشيخ محمد الماهي إبراهيم نياس، خليفة صاحب الفيضة، خادم الأمة، حضرة الوفد المرافق الآتي من مدينة ذوي البصائر، أيها الضيوف الكرام الآتون من كل فج عميق، أيها الحفل الكريم، إخوتي في الله، أخواتي، تحية من عند الله مباركة طيبة، تحية أهل الجنة في الجنة، وتحيتهم فيها سلام، سلام قولا من رب رحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إنه ليسرني ويشرفني بإذن فضيلة الشيخ الحاج أحمد بكار نيانغ خليفة الحضرة البكارية ومن يشاركه الأمر كما يحلو له أن يقول، وعلى رأسهم فضيلة الشيخ الحاج عبد الكريم نيانغ الناطق رسمي بلسان الحضرة البكارية، وفضيلة الشيخ الإمام الحاج الشيخ عمر نيانغ إمام الحضرة البكارية، وباسم اتحاد الحضرة البكارية بجمعيتها العامة ومكتبه التنفيذي، وباسم المقدمين وباسم المريدين، بكل من ينتسب إلى حضرة البكارية، لا يسرني ويشرفني أن أرحب بكم بين أهليكم وذويكم، بين مريديكم وأحبابكم وإخوانكم في الله، في هذه الزيارة التي تقام، في هذه الزيارة السنوية التي تقام لذكرى مناقب مؤسس هذه الحضرة الشيخ الأكبر والجد الأبر الشيخ أحمد بوكار رضي الله تعالى عنه وعن جميع أصحابه وخلفائه، آمين. ومن الجدير بذكر أن اتحاد الحضرة البكارية تمكن خلال السنة الماضية عام 2023 من عقد جلستها الثانية للتصديق على قانونه الأساسي والانتخاب مكتبه التنفيذي ولجانه المتخصصة. والاتحاد متواصل واصل في بذل جهودها لتحقيق الهدف الذي أنشئ من أجله، ألا وهو توحيد وتنظيم جميع الحركات والنشاطات المتعلقة بالأحمد البكارية. وبالمناسبة نتذكر ونثمن عاليا أسلافنا، جدودنا وأبناءنا وآباءنا وإخواننا الكبير الذين قدمونا، الذين سبقونا في خدمة هذه الحضارة عبر تاريخه الطويل ومسيرته المميزة. ونحن إنما نحاول أن نسير على خطاهم ونبني على ما أسسوه، فجزاهم الله عنا خيرا وعن الحضارة. وكذلك نذكر باسم الخليفة شيخ أحمد بكار بأن اتحاد الحضرة البكارية جزء لا يتجزأ من جمعية أنصار الدين، كما أن الحضرة البكارية جزء لا يتجزأ من الحضرة الإبراهيمية الأحمدية المحمدية الربانية. وفي هذه الأوقات المهيبة نتذكر ونؤبن ونترحم على أرواح الشيخين الجليلين مولانا الحاج حسن ديم رضي الله تعالى عنه، من بداية نهاية الأولياء، مولانا الحاج الشيخ عمر، الشيخ حسن ديم الفوتي الإبراهيمي، وشيخنا الجليل المقرئ شيخنا وابن شيخنا السيد الحاج محمد النذير رضي الله عنه وأرضاهم ونفعنا ببركاتهم. كما نتذكر ونؤبن ونترحم على روح عمينا العزيزين المقدم البركة السيد الحاج ماجر نيان، ورجل الفاضل السيد عمر عمر نيان، وأخوينا الفاضلين السيد بابا عثمان نيان والسيد حسين نجاي، تغمدهم الله برحمته وأسكنهم فسيح جنانه، آمين. وأخيرا وليس آخرا، نريد شكرنا الجزيل وامتنان العميق لحضرة الخليفة الشيخ أحمد بكر وأعوانه على ثقتهم بنا ودعمهم لنا، فجزاهم الله عنا خيرا. وكذلك باسمهم وبإذنهم ندعو جميع المنتسبين إلى الحضرة البكارية إلى الانضمام إلى اتحاد الحضرة البكارية لكي نقوم معا بحمل أعباء خدمة هذه الحضرة، داعين المولى جل وعلا أن يوفقنا جميعا. كما نشكر الشكر الجزيل راعي هذه الحفلة السيد دام رجل الأعمال وسيد داود جالو الوزير في الحكومة السنغالية. داعين المولى جل وعلا أن يوفقنا جميعا لما فيه الخير والسعادة والتوفيق، ويمتعنا بالصحة والعافية، ويهدينا سواء الطريق، ويعيد علينا هذه الزيارة كل عام وأنتم ونحن معكم بخير، إنه على ذلك قدير وبإجابة جدير، وما ذلك عليه بعزيز. هذا إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت إليه، والسلام عليكم ورحمة الله. Ci baat yu gàtt ñu tënk ko rek, dañuy nuyu xalifa bi ak i jëwriñam. Ki jiitu mooy suñ baay Abdou Karim Ñang ak Laay Cheikh Omar ak ñëpp ñu leen jàppale. Di leen sant ci seen kóllëre ci ñun ak dénk gi ñu dénk liggéey bi te duñu ci jàppale. Di xamal mbooloo mi ne fédération Hadara al Bukaariya def na fii ci Taïba Niassène daaw benn assemblée générale, tànn na bureau exécutif, tànn na comité yi nga xam ne ñoom ñoo yore liggéey bi fii ci réew mi, bi ci dëkk bi. Bi ci tegu, ñi nga xam ne Hadratu Bukaariya li ko tax a jóg mooy lépp lu aju ci hadara bi, du Taïba Niassène rek de, lépp loo xam ne li aju ci hadara bi rek lu moo ko tax a jóg. Ñi xamal ne biir at mi lu mat 23 dëkk fekk si juróom-ñeenti dëkk, muy 30 dëkk yu teg léegi ñu ngi ci biir hadara bi. Ñoo ñëpp nag ñoo ñu tax a jóg. Ci ndigalu sëñ bi nag ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñëwagu ñoo ñu ñëw fekk ñu fii. Ci biir loolu ñi ngi fàttali ne itaat fédération Hadara Bukaariya xaaj la ci Jamiyatu Ansaaru Diin, comme ni nga xamee ne Taïba Niassène gii xaaj la boo xam ne kenn mënu ko tàqaleeg Medina Baye.
Ci loolu ñu ngi fàttaliku di suñ mbokk yi nga xam ne ñoo ñu jiitoon fii ci liggéey bi, suñ maam yi, suñ baay yi, suñ mag yu baax yi nga xam ne ñu ci mujj mooy Alaaji Bay Roq ak Alaaji Mamadou Lamine Ndiaye ak sëñ Moustapha Diop. Ñu ngi leen fàttaliku bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne ñun dañoo teg suñ tànk ci kaw seen tànk yooyu, bëgg li ñu doon def ñu def ko. Defuñ lu bees, waaye dañoo bëgg a organiser, bëgg a boole mbir mi pour mu nekk benn. Ci biir loolu, gannaaw bu yooyu ñëpp ñu ñëw, ñu ngi fàttaliku itam suñ sëriñ Cheikh Assane Deme, suñ sëriñ Cheikh Mamadou Nazir, suñ muqaddimu baraka maam Baye Madiara Ñaan, suñ mbokk Pape Ousmane Niang, suñ mbokk Ousseynou Ndiaye. Waaye ñu ngi sant bu baax di gërëm suñ parrain sëñ Dame Thiam ak sëñ Daouda Diallo. Ci mujj nag sëñ bi ñu ngi lay xamal ne ñëpp ñoo góorgóorlu, waaye maa ngi lay tuddal ay tur yoo xam ne yii dëgg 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 ràññee ko nañ ci at mi. Bokk na ci sa doom Alaaji Abdoulaye ci Italie ak Mamadou Wala ña ngi ànd ak moom. Sa doom Alaaji Abdoulaye Ñang bu bàyyi Ndeya Omar Roqi mu yore communication. Sa doom Baye Seexu Ñang. Ñoo ñëpp nag waroon leen jox diplôme, waaye comme que dafa xat, dañoo tànn ñett tey ñu jox leen diplôme, ñeneen ñi xaar ak suñu yumpaañ Adama Sow. Kon ñi ngi sàkku ci Cheikh Mamadou Moustapha Abdou Karim, nga xam ne maa ngi moom ak sëñ Ousmane Ndiaye, bés ñëw na ñun rek ñooy fédération bi, ñi sàkku ndigal ci kilifa yi ñu jox ñu ko. Kon ñi ngi sàkku ci Cheikh Moustapha Abdou Karim mu dem ci baayam suñ xalifa Cheikh Amadou Ba jox ñu ko diplôme. Maa ngi sàkku itam ci sëñ Ousmane Ñaan, suñ secrétaire général, nga xam ne bañ tàmbalee ba liggéey ñoo moom la, moo defar statut bi, communication bi, fu ñu dem wàcce nañ fa dara ba mu des bind na Baye TV, lépp lu ci aju moom moo ko gàddu, moo mbokkam sëñ Baram Seck. Bugg nañ Cheikh Ba Abdou Karim nga joxoon ko diplôme. Naka noonu Tafsir Baba Ndiaye, sa jarbaat, sa doom, bañ tàmbale ba léegi ma nga Afrique du Sud, ñi gën a góorgóorlu la bokk. Moo tax ñi sàkku ci Alaaji Cheikh Omar ñu joxoon ko diplôme. Suñ sa yaay Adama Sow mi nga ànd ak soxna ma Astu di liggéey liggéey bu rafet ci mbooloo mi, mag la di njabootu Mouhamad Ndaw Sylla. Dañoo sàkku ci sëñ Moustapha Niang mu joxoon ñu ko diplôme mu ne waaw, soxna Sata As nag mi ànd ak soxna ma Astu di liggéey liggéey bu rëy ci tëkku liggéey. Waaw, moo maam Astu, waaw, ma Astu moo ko, waaw, ma Astu Sata ñu ne ñu ngi lay woo nga ànd ak maam Astu ngeen jox seen càmmeñ soxna sëñ Babacar Ndiaye, nga xam ne yow yaa ngi moom yéen a bokkoon liggéey bi, ngeen jox ko diplôme. Kon ñu def doon sëñ diplôme Babacar Ndiaye bi nag, kiy jël mooy sëñ Cheikh Diop magam ak sëñ Mbaye Guèye collaborateur am, dimbalekatam. Kon nag sëñ bi ñu ngi jéggulu di la xamal ne ñu ngi defee ni ñun ay taalibe rek lañ, ñun ay jëwri lañ, seen ndigal la ñuy déglu. Foo ñu tàmbali loo fa la ñuy tàmbali, foo ñu xemloo fa la ñuy xemloo. Di sàkku sa ñaan, di gërëm. Hada in uridu illa islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa assalamu aleykum wa rahmatullah.
Ala micro central. على درب الأجداد والآباء تبنون كما كانوا يبنون، ولسان حالكم يقول: نبني كما كانت أوائلنا تبني، ونفعل مثل ما فعلوا، فلتمضوا قدما والله معكم. Ustaz Omar ngeen doon déglu noonu, mu jiite fédération bi di ci liggéey liggéey bu rafet, mook mbokk yu baax yi mu ànd ak. Ñu ngi koy ndokkeel ci taxawaayam, mook mbokk yi, di leen ndokkeel ci cadeau yi ñu leen jox. Bépp honneur bu ñu leen defal rek ci Taïba mérité nañ ko. Moom ak présidente suñu jigéen Mama Astou Baye Ndiaye, jigéen ju mën góor, moom it mu ngi liggéey liggéey bu rafet, mook ji soxna yi ne ci gannaawam yépp, ànd ak nijaayam Oustaz Omar. Kon Yéen a ngi ci tànki baay yeeg maam yi, yéen a ngi continuer seen liggéey. Yal na Yàlla gën a ànd ak yéen, gën leen a taqale ak ndimbalam, yokku leen ndam ak sag ak barke ci liggéey bi, defal ko képp kuy liggéeyal pay bi. Am nañ fi gan yu tedd. Lu xew? Waaw, Moustapha. Serigne Omar nee na dafa waroon a tàmbalee cantam, sant gi mu doon jëmale ci ñi koy dimbale ci fédération bi, ci suñu mag al muqaddam al alim al ustaaz Mouhamadou Moustapha Ibnu Cheikh al Hadj Omar Ibnu al Hadj Ma Abdou. Nee na mu ngi koy gërëm ndax mu ngi ànd ak mbooloo mi di leen wéttali, di leen taxawu, na ci seen kanam, na ci seen gannaaw, guddeeg bëccëg. Nee na mu ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla wér ak fan wu gudd ak yokkute. Waaye di gërëm itam suñu mag al ustaaz al alim ustaaz Mbay Sata, moom it di mbokk mu ràññeeku, mu am taxawaay ci kër gi ak bokk gi ak macha Allah diina jeeg faydu bi yépp. Moom it nee na mu ngi koy gërëm ak ñi mu tudd ñëpp, ak suñu rakk Baye Cheikhou Ousmane Ñaan, Omar Sarr, man mën naa ko tudd, ak ñeneen ak ñeneen, ak ku mel ni Abdul Hadj Abdoulaye mu suñ Baye Omar, macha Allah, Moustapha Abdul Karim, ndaw ñëpp, ndaw yi tey ba yëpp a ngi taxaw. Te mbir mi kat noonu la rek, bu kenn ku nekk bayee làccam rek, liggéey bi jëm kanam, ñëpp noppalu. Buñ ko deful nag, coono day bëri rek. Te benn dàll mënta sol téeméeri, benn tànk mënta sol téeméeri dàll. Wax naa ko Baye Abdou Karim kii Baye suñ mag Cheikhou sànq, ne ko sonn nga ñang, te li ko waral rek mooy sama classe nga xam ne léeg-léeg seen taxawa, léeg-léeg ñu daw, moo tax nga sonn. Waaye Yàlla na Yàlla ànd ak yéen ñi nga xam ne yéen ak ñu utu ci liggéey bi. Bu kenn ku ne defee waru garam rek, yaakaar naa liggéey bi dina jëm kanam te kenn du sonn. Yàlla na Yàlla def loolu. Waaye lii ku ko gis xam ne li itte la ak taxawaay moo ko maye. Te képp ku bokk ci lii ñëw fekk mbir mi mel nii, te sa dërëm demu ci, sa xalaat demu ci, sa taxawaay fee, sa ñaq demu ci, bu amee jom da nga am gàcc. Kon nag waxtaan wax dëgg ca la. Waaye alhamdulilah yi mbokk yi ñu ngi jàpp, ñëpp ngi góorgóorlu, sama classe gee tax may wax loolu. Kon ñu jàll ci kàddu gi nga xam ne moo ci topp, muy wala bala ñu ñëw ci gan yi. Am nañ fi gan yu ñëw dolli jotaay bi taar ak barke. Ki ci jiitu di suñu baay, di suñu nijaay laa bëgg a wax, suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mahdi Ibnu Mawlana Cheikh al Islam. Sëriñ bi ñu ngi lay tatagal ci turu xalifa beeg njaboot gi ak mbokk yi yépp, di bég ci sa teewaay. Boo teewee rek pay bi yépp teew nañ, nga ñëw fekk fi sa mbokk yu baax yi nga fekk yépp. Cheikh Mouhamadou Chafi yaa ngi noonu, gisuma ko woon. Moom it tamit ñëw feggoog Cheikh Mouhamadul Mahdi, ñuy suñuy sëriñ di njabooti suñuy sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim, ñëw yokk jotaay bi leer ak barke. Ñu ngi leen tatagal bu baax ci seen kër, ci seen biir yi soppe ak seeni taalibe. Waaye suñ bàyyi baraam sëtu mu ngi fi, di mag mu am taxawaay. Suñ mbokk Ahmed Bukaar mu Cheikh Alhaaj Abdullahi mu ngi fi. Suñu waa kër Maulana Cheikh Hassan Dem, nga xam ne moom moo moom guddi gi, ñoom ñoo moom guddi gi, ñoo ko musa moom te musuñ koo manqué. Lépp lu xew tey ba boo gestoo gis ci njaboot Cheikh Hassan Dem ñoo ànd ceeg ñun. Ànd ba nag dalee woon ca maam yaag bàyyee, dinañ ci ñëw. Cheikh Habib Dem a ngi fi, feggoog Cheikh Abdul Baqi Dem, ñuy suñu xarit, di suñu àndandoo, di soppee Tayba, ñu xam leen fi, miin leen fi.
Ànd ak seeni rak Cheikh Taha Dem, Cheikh Ali Tamasini, Sidi al Arabi, macha Allah, Cheikh Taha, ñoom ñëpp ngi fi, ak ànd ak al muqaddam al baraka Seydi Darame, macha Allah. Délégation bu takku la, ku lim doo matal. Gis nañ ñëpp, ñu ngi tatagal ñëpp, di bég ci teewaayu ñëpp. Suñ mbokk Babacar Ndiaye mu ngi nii toog, ni mu ko baaxoo at mu jot di ko àndeek ñun. Seyda Hadja Ajali mu ngi fi, di koo xam ne nii ci kër gi la bokk, di ko daan miin ci ziyaara bi, mook njabootam ci ron suñu maam ju baax ja, maam Astu Padaan rahmatullahi alayha. Noonu la koy defee at mu jot gannaawam it ba tey ba ren ji, Yàlla na loolu yàgg ci kaw ak wér. Mu ngi teew ànd ak njabootam. Seyda Nafisa bintu Cheikh El Hadi ibnu Cheikh El Hadj Abdallahi mu ngi teew ànd ak njabootam. Ñépp gis nañ leen, mbokk yépp daal ci gàttal ñu ngi fi. Baye El Hadji mu Cheikh Ahmed Tijani mu Cheikh El Hadj al Allama Cheikh Hadj Mouhamed Zeynab, gis nañ ko fi, mu ànd ak moom moo jiite madrasati Taysir li tahfidi kitaabillah, di liggéey ci alquran liggéey bu rëy, di ko ciy ñaanal yokkute ak ndam, teew na fi. Waaye suñu mbokk di mbokk mu baax, le grand conférencier, le grand chercheur de la fayda, muy Cheikh Ahmed Boucar mu Cheikh al mu suñ bàyyil Xaaji Omar. Ngeen gis liggéey bu rëy bi nga xam ne mu ngi koy liggéeyal fayda bi ci wàllu histoire générale bu fayda beeg ci lépp lu jëm ci xam-xam, di tasaare xam-xam, moom it teew na. Ñu koy tatagal, muy suñu rakk ju baax ju am yitte, macha Allah. Ak mbokk yi yépp, xam naa dinañ ci ñëw, waaye du ñu fàtte oustaz Babacar Niane, docteur Babacar Niane, nga xam ne mooy président commission culturelle bi saytu lépp lu jëm ci xam-xam ci pays bi. Moom it teew na, daaw def na fi conférence bu mucc ayib. Yaakaar naa ngemale foofu présentation yi, ñëw ci di topp ci liggéey bi. Waaye balaa loolu maa ngi wax ne am nañ fi gan gu tedd, muy al Sharif al Munif al Zarif al Ghatrif al Ghitrif, di Mohammed Fatan. Marhaban bizamil الصديق أستاذ إبراهيم بتي، مرحبا بك في قريتك وفي بيتك وبين أهلك وذويك. أستاذ محمد فتن، مرحبا به، هو من إخواننا وأحبابنا في موريتانيا، وهو قامة كبيرة في العالم الفكري والأدبي والصحافة والإعلام، وهو زميل لأستاذنا الجليل شيخ بابكر نيانغ، وزميل لنا جميعا، وتربطنا به وشائج وأواصر قدم والسبق في فيضة الشيخ إبراهيم، لأن جده هو محمد الحافظ بن فتن الذي هو أول علوي أو موريتاني وصل فتح عليه في كوسي. هذا جده لأب، وجده من ناحية أمه هو الشيخ محمد النحوي السابق الأول. إذن مرحبا بك في بيتك وبين أهلك وذويك سيدي. Kooku suñ mbokk shérif la bu ñu doon tatagal, muy Mouhamad Fatan. Seydi suñ mag Mbay Roqee ngi fi, di mag mu am taxawaay te yàgg ko, macha Allah, taxawaayam yàgg rafet, muy koo xam ne kenn la ci kër gi, doom joo xam ne ni royukaay la ci liggéeyal kër gi ak bëgg kër gi. Suñ mag Mouhamad Lamine Ndiaye yaramam dafa xaw a sutaate, ñuy sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ko Yàlla. Xalifa bi xam naa ne mu ngi koy ñaanal, waaye ñu ngi sàkku ci suñu sang yu ñaanal ko Yàlla, Yàlla dolli ko wér te yàggal ko fi. Moom bu manqué jotaay bi rek yaramam a sutaate, waaye ñëpp xam nañ ne moom léppam tey bala Dundam yépp Tayba la ko jox. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te Yàlla may ko wér. Kon Oustaz Omar Bale, jërëjëf. Léegi ñu yegsi ci parrain bi. Dañ ne woon déedéet, préfet wala sous-préfet. Sous-préfet moom la moo ci topp ci programme bi ñu ma jox. Waaw góor, waaw góor, waaw góor, jërëjëf. Balaa ñoo ñëw ci kàddu sous-préfet, ñu ngi tatagal al aalim al jalil wal ustaad al kabir Cheikh Ousmane ibn al Khalifa Cheikh Sidi Ali Cissé. Teew na léegi moom it ci jotaay bi. Ñu koy tatagal bu baax ci jotaay bi nga xam ne jotaayama, di bég ci teewaayam lool. Ah, Baay Cheikhu, loolu la woon. Am ak kan? Cheikh, maa ngi fàttali ne Cheikh Mouhamadou Chafii mu ngi ànd ak doomam di suñu mag Cheikh Habib, di doomi sama sëriñ ba Cheikh Alhaaj Abdullahi ibn Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Man damay faral di wax ne njabooti baay gi yépp samay sang lañu, waaye Cheikh Alhaaj Abdullahi nag mooy sama sëriñ, ne ko ñëpp ñëpp xam nañ ko sax defe na. Cheikh Habib ñu ngi koy tatagal mook rakkam Ahmed Boucar. Waaye Cheikh Abdul Malik ibn Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yegsi na ci kër, ci dëkk bi. Baay Cheikh woog may wax léegi ne sama rakk Baay Cheikhu ne mu ngi ci jumaa ji. Xam naa dafay ziyaara xëy na, wala muy joxe farata wala naafila ak ziyaar. Bu paree xam naa dina yegsi ci mbooloo mi. Ah, tudd naa ko, tudd naa ko. Oustaz Ibrahim bi tey niñ ko miinee jotaay bi, moom kenn la ci kër gi, moom it teew na nim ko baaxoo at mu jot. Njabooti suñu baay Cheikh Ahmed Dame Niang ñu ngi fi ci njiital suñu yaay Seyda Aïcha ak suñu rakk Cheikh Mariam Niang. Kon dañuy ñëw ci baay Cheikhu, wax nga dëgg. Kon dañuy jox kàddu gi balaa ñoo ñëw ci, ah, déedéet, sous-préfet moo ci topp ci liñ ma jox ci xoolaatal programme bi. Yow après, yow sous-préfet wala da ngeen a changé loolu? Ousmane Niang loolu la ma bindal. Man xam nga Ndakaaru laa dëkk, lébu laa, damaa yegg si léegi ci tànt bi, ci laa soog a xam programme li ngeen ma jox rek, ci laa mën a tënk. Maa ngi jéggalu ndax maa fi waroon a jiitu ne ci réunion yi, konoon du ma ne nii tatoo ne nii, waaye man lébu laa. Mënoon nañoo seet ku dëkk Saalum, moom moo ci doon gën a génn, ndax man léegi lébu laa. Ndakaaru laa jógee nii, te barki démb laa fi jógee, ay yitte ñoo ma fa yóbbu woon, waaye semaine bi sax daaw ma ko nekk Dakar ndax waajaay ziyaara bi, waaye ay mbiram a njattoon. Baye Cheikhou Ñang suñu rakk nga xam ne mu ngi ci fédération bi, jiite ko fii ci Kaolack, di ci liggéey liggéey bu rafet niñ ko waxee sànq. Wax dëgg Yàlla, moog rakk yi ak mbokk yu baax yi ma ànd ak yépp, muy suñuy mag ak suñuy rakk, moom moo doon jonjoo ak nit ñi, ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci liggéey bés bi, moo doon dem ak a dikk, moo xam ñi ñu war a gërëm ak ñi ñu war a sant, moo xam i tamit daal li nga xam ne nii moo yéwénal jotaay bi ak ñi nga xam ne ñoo sonn pour jotaay bi yéwén, ñoo ñépp moom moo doon jonjoog ñoom. Moom lañ bëgg a déglu mu indi message am ci xew-xew bi. Cheikh Baye Cheikh, tafaddal majura mashkuran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa ala tabiin wa tabiin bi ihsaan ila yawmi ddin.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi ñëpp, dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dalee suñ nuyoo ci Mawlaay Cheikh Mouhamadou Chafia ak Cheikh Mouhamadul Mahdi Ibrahim Niass ak Cheikh Abdoul Malik bi nga xam ne mi ngi ci yoon, mi ngi ci biir dëkk bi. Ñu koy nuyu di ko tatagal, di nuyu ba tey bi suñ beneen sang Cheikh Mouhamadul Habib ibn Cheikh Alhaji Abdallah al Khalifa. Waaye ñu ngi nuyu mboolem sang yi fi teew ci kër Maam Alhaji Abdallah. Suñ limee danañ juum, waaye ñu ngi nuyu ba tey waa kër Cheikh Hassan Deme ñi nga xam ne dañu leen a tuddee bis bu tedd bii, tuddee ko Mawlana Cheikh Hassan Deme mi nga xam ne ci muy sikk ne moo borom bés bi benn lañ, ñoo bokk naan, waaye ñoom ñëpp ñu ngi naanee ci géej ak Mawlana Cheikh Ibrahim ak Mawlana Hadj Abdallah ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Ci gërëm mboolem hommage yi, Abdoulaye Daouda Diallo moom tamit ci parrain yi la, ak Dame Thiam, def nañ fi ay délégation te def nañ ndimbal ci bés bi. Ñu ngi nuyu ba tey hommage yi dalee ko ci waa kër Cheikh Mouhamadou Nazir Ibrahim Niass nga xam ne mooy suñ premier hommage, di ko fàttaliku ci bés bi, ndax moom itam comme niñ ko baaxoo ci organisation fii ci ziara Taïba Niangène, at mu jot danañ tuddee kenn ci Mawlana doomi Mawlana Cheikh Hassan Cheikh Ibrahim Niass yi nga xam ne ñoo jiitu, ñu rendre leen hommage, fàttaliku leen. Te Cheikh Mouhamadou Nazir li ko boole kër gi bëri na, suñu sëriñ la ba pare gorowante am na ci diggante bi ñaari yoon, ndax doomam Seydi Nafisa mi ngi sëy ak suñu mag Cheikh Umar Farouk Niang, kon ay sëtam mu ngi ci biir kër gi ñaari yoon. Waaye doomi Cheikh Mouhamad Nouruddin Ibrahim yi, doomi Cheikh Mouhamad Nouruddin Ibrahim ñoom tamit ay doom lañ ci kër gi, ay sët lañ fi, ndax Cheikh Abdallah Nouruddin mi moo jiite délégation bu jógee Cheikh Mouhamad kër Cheikh Mouhamad Nazir, te suñ jarbaat la, doomu Seydi Ndeye Roqi Ñang la. Mi nga ànd ak Cheikh Mouhamad Nazir Ñang mi nga xam ne mooy naayib mudir ci Mahad El Hadj Abdallah ak Fodé Diop. Ñoom ñëpp ñu ngi ànd ñëw teew ci jotaay bi. Suñ leen nuyoo, nuyu nañ hommage ci topp yëpp.